Salaamaaleykum. Gis nga nit, bu sa yaay dee sàcc, ab sàcc ngay doon. Bu sa yaay dee caga, ab caga ngay doon. Bu sa yaay dee waga, doomi waga lay jur. Abdou Nguer, yaa taxaw ne yow waga nga. Buñ la joxee million nga saaga Ousmane Sonko. Ndey dafa am solo ci doom. Naka jekk ma xam ne Abdou Nguer yaayam nii rek la mën a mel, waga la. Ndax Abdou Nguer nee na moom waga la. Waaye yow meer, sa doom ji nga ne lan dañu de xale yi ñuy tëj ci kaso bi, yan xale? Abdou Nguer xale la. Ndeysaan, xam naa ni loolu ci la lay dundal. Saaga yaay jàmbur, xas doomi jàmbur ju ndeyam liggéey, dégg nga, yàq deru gor, ñu koy fay mu jox la ko di la dundale. Xanaa jarut ngay jaamu Yàlla de, parce que nag wax dëgg Yàlla, ab jullit buy lekk lu lewut, bu dee jullit nga, ab jullit bu dee li ngay lekk lewut, boo ñaanee Yàlla, Yàlla du ko nangu. Xamoo loolu, xamoo ko. Ma baaxee la ko tey, dama ko for dongu nag, dama ko dégg. Waaw, bu fekkee li ngay lekk lewut, boo tàllalee sa loxo Yàlla ñaan ko, Yàlla day delloo ñaan googu, du ko nangu. Waaw, yow bu fekkonte ne sa doom ji def nga ci moom yar bu baax, mu nàmp meewu gor, nàmp neewu garmi, nàmp meewu jullit, kon Abdou Nguer ni mu mel du ko mel. Naka jekk ma xam ni bettu ma, wallahi azim, bettu ma. Bu keneen génnoon mel neneen ne maa yaay Abdou Nguer, dama kanaan di leen buy jur na xa tax. Waaye nag gis nga fi mu ne nii leer na nag, ween moom lépp lu ñu wax ci ween rek leer na. Meew ma mu nàmp rek noonu lay mën a mel. Ngay def sa kanam gu oos gi, sa musóor gi, xawma looy nurul, xawma dangaa xàppati, xawma ak sa sol gu yàgg gi, dégg nga, di ŋàlli ŋàlli ci tale yi. Yaral sa doom ji, tailleur ga nga ko jàngal na dem tëj xottu taatam yi te ñaw. Ñaw am na xaalis. Gone tailleur yaa ngi ne ñu di leen fay journée 6000, 5000, 8000 par jour, ñu di leen ko fay ñuy liggéey. Bu dee am na métier, na dem defi ko tam bàyyi tooñ ak ne ci télé yi ak réseaux sociaux yi di sosal gor, di yàq gor. Loolu dootul jàll de. Zéro tolérance. Ñi doon saaga ñëpp sax fi mu ne nii, bu yeboo ñu ba saaga. Président Sonko moom li mu wax leer na. Fii ku fi saaga ñu def la ci mbaam mi. Ñàkk jom, demal nga toog yedd sa doom ji. Man Abdou Nguer su ma ko juróon ñu jàpp ko, giñ naa ko ci màggu Yàlla, duma manifesté wu, duma mës a génn, ñu xam ne kii maa ko jur. Waaye nag doom ja nday ja ku ko bañ sa yaay la. Waaw kay, merci rek, ñu nawloo wuñ la.
Nañ bàyyi xale yi génn ndax ma ne jubbanti, jubbanti ko koy def, danga koy njëkkee sa bopp. Buñ ñu rey ñun, lii xaaruñu ko woon. Dañoo sonn, dee nañu, tàyyi nañu. Xale yu ndaw yi ñu jàpp leen, tëj leen nii pour lan? Yaakaaru xale yëpp tas na. Ah, ku juróon sa doom tey déggalu la, koo wax ñu ne nguur gu bees gi la ñuy jàppale. Jàppale leen ba ñegg si fii. Ah, ñu wëlbati ko waat jàpp suñu doom yi di leen tëj. Déedéet, fii kenn waxul lu la neex. Luñ ko waxoon rek dañ ko waxaat, dañoo fekkoon ñu wax ko, ñu waxaat ko lu ko raw. Fii wax waxe dong moo fi am nag. Xanaa kay dadi kumba am ndey, kumba amul ndey. Waaye luñ fi wax tey am na ñu ko waxoon bu njëkk te teewul ñoo ngi dox seeni soxla. En tant que président de la République nga saaga ko ndey di dox sa soxla, mu ngi fii ci dëkk bi te nit ñi wax ñu. Abdou Nguer lu mu wax ak ay moromam. Tribunal bi heure boo ñëwee mu fees dell ak nit. Nañ bàyyi nit ñi, tëj bii moo taxoon ñu jële fi Macky Sall. Nañu bàyyi nit ñi, ñun amatuñu lu ñu lekk, amatuñu lu ñu naan, amatuñu lu ñu faje suñuy soxla.
Gars yi nee nañu kii mooy yaayu Abdou Nguer. Te boo leen fàttalikoo, Abdou Nguer newoon na fi yaayam Pastef la bokk. Kon waxul dëgg, ndax maire bi nekkul Pastef. Pastef maire yi fa nekk meluñu nii, genre maire yi nekkuñu Pastef. Kon Abdou Nguer waxul dëgg. Bu loolu weesoo, waxoon naa leen fii Abdou Nguer mu ngi def lu ko neex, di wax lu ko neex. Nee na moom dafa am fit, nee na moom jàmbaar la, nee na moom guerrier la, nee na moom ragalul kenn, nee na moom dafa yeewu nantee la, nee na moom mun na communication, nee na moom ragalul. Waaye newoon naa ne bu ñu ko jàppee, bu fi kenn gën naan may yaayam ak may bàjjenam, may magam, may xaritam, xaw ma na assumé. Parce que sa doom mënul nekk ci dëkk bi jàppee boppam benn jàmbaar, benn guerrier, di wax lu ko neex, nga koy gis, nga koy dégg chaque jour muy sosal ay nit, di tooñ ay nit, di wax lu ko neex. Buñ ko jàppee muy sosal ay gor, di wax lu ko neex, di def lu ko neex, dem ci télé yi wax lu ko neex. Nee na moom jàmbaar la, champion la, nantee la, dafa mën a communication. Buñ ko jàppee ngeen génn waaw sama doom la, sama rakk la, amul. Non, non, na assumé, na yoon def liggéeyam ci moom, na yoon def liggéeyam ci moom. Wasalaam.
Salaamaaleykum. Waa ma ne mère, mère yow xanaa amoo ay doom? Mère, mën nga fen de, mën nga fen torop sax, mën nga fen de.
Dama leen ne woon war nañ fee teg loi boo xam ne képp ku fi fenati ñu jël la nuq la ca biir kaso ba. Maire bi mën na fen torop torop torop. Moo yow maire, ba ñuy tëj suñu 1500 personnes la xaw ma, bu fekkee ëppul ngeen wàññil ma ko ci suuf. Mooy maire, foo nekkoon? Fan nga nekkoon, maire? Xanaa sa doom bokku ci woon? Bàyyi leen naa fekk. Gis nga nit boo amee yenn âge yi, ay weccet yi ñu leen di jox, 20 000 yi ñu leen di jox pour ngeen ñëw, bu mu leen tax waaye di leen seen bopp. Dangaa jur ay doom, sa doom bu ñu gisee vidéo yi dañuy xam ne yow duulkat nga. Maire, bàyyi fen. Fi nga génne nag baaxut, fi nga génne nii baaxut ci man, parce que dafa fekk instant boobu man ma bàyyi saaga. Sinon maire, dinaa la fi teg tucc tuccal sa ndey ba nga nooy nepp. Mën nga dul torop sax. Nga naan jub juba nañ ko njëkkee suñu bopp, njëkkee ko suñu bopp moo tax ñu taxawal ko ci biir réew mi. Imbécile yow, xanaa daawoo seetaan Abdou Nguer lu muy wax? Daaw doon gis Abdou Nguer lan muy wax premier ministre? Maire, dañ lay noq de, dañ lay noq fi sa morom nekk fi, dañ lay ñuus léegi. Imbécile, réew ngeen torop, ay maire yu réew doome la. Boo fi génn waxaatee loo fi waxtoon, man dama lay jàpp ñëpp wala bokk. Am nga sens li kenn xamul lan la moom. Naa yaakaar naa ne damay génn internet bi, bu doon liñ fi wax looloo fi am, man damay génn man, parce que doomi xaj yi ma fiy gis nii mënuma leen a raay. Maire beeg tuunam gu rëy.
Leen nuyu di leen siyaar, seen frère la Cheikh Anne. Dama bëgg a ñëw wax si jëmm jiite Abdou Nguer. Musuma wax si Abdou Nguer ndax ay mbiram bu continuer woon, ñun danañ ko lijjanti si beneen façon. Mais da ngay dem ba benn instant da ngay xam ne kii, ñun parti au pouvoir lañ nekk, am na lu bari loo xam ne duñ ko def sa sañuñ koo def. Waaye heureusement ba justice bi jël na.
Waa mère, yaay Abdou Nguer, na nga def, na nga def Nguer Nguer, ñu ngi lay masawu de. Li la dal di metti na, waaye jàmm moom day nangub dogal. Waaw, ñu ngi bokk yow naqar bi ak tiis bi vraiment. En tout cas di la Yàlla dénk la xolu muñ. Waaye leen daal laa d'accord si discours nee nga xale yi rëccu nañ liñ voté la woon Pastef, te man ci xale yi laa bokk. Man rëccu ma de mère, ba tey maa ngi toj sama bulet di ko démarrer muy neex. Waaw, sama bulet maa ngi koy toj nii di ko démarrer muy neex. Waaye nag li la dal métti na, ñu ngi lay masaw. Man de yéenewu ma la ko moom, ndax sa doom ku yaru la, ku baax la, mosul manqué de respect kenn. Wax fa dëgg Yàlla, yar nga ko fi nga ko war a jëre. Xanaa gone yi rek ñoo doy waar, gone yi ñoo doy waar rek. Waaye Yàlla na la Yàlla may xolu muñ. Waaw, ab dafa mu nekk, Yàlla na ko fa Yàlla génnee. Jërëjëf mère.
Responsabilité am def loo xamante ni moom la war a def. Xale bu ndaw toog ci plateau di saaga ay kilifa, kilifa goo xamante ni yow ay millions yi millions yi doomu aadama ñoo la topp ba pare gëm la si nga ne si biir réew mi di ko saaga, mu mën a utiliser dooleem, ay militant am mën a utiliser seen doole si sa kaw. Xajuñ sax si moom, xajuñ sax si ko dul moom. Li ma si gën a métti mooy mu am mu demoon ba am ay ñoo xam ne Pastef lañ bokk, ma xam leen, ñu doon ay sax patriote, ñu am samay numéro, dem ba doon ay mag yi jëmmu nag. Li ma si gën a métti, dañ lay yónnee message naan la: "Waa Abdou Nguer, lan moo tax gars yi mënuñ ko jàpp? Xanaa dafa am lu mu yor, xanaa dafa am lu mu xamal sa gars yi, parce que gars yi, parce que loolu boo waxee mu ne la lu mu yor." Abdou Nguer, maanaam ku man mosuma gis ni ku mel ne comme Abdou Nguer. Loolu yëpp nag si ak seetaan ak sàggante boo xamante ni Sénégal ñu ngi ko doon seetaan si ñu mel ne Abdou Nguer. Gis naa beneen booy ñu koy wooyee xawma seex bu Macky, mu naan muy wooyee président Ousmane Sonko mo kii sabon, xawma nan sabon numéro 2 ak numéro 1, Jomaay ak Sonko lay waxal, di leen wooyee Mame Ndiaye Savon. Xale yu ndaw feraguñu ne si plateau yi, ñi ne si internet bi, nekk biir Sénégal, dafa yeewoo di saaga kilifa goo xam ne dafa am ñu leen gëm. Abdou Nguer, lan mooy yoon? Lan la jotee ak MC Niass? MC Niass fii la nekkoon Amérique, dem ñibbi Sénégal, jiyee ko fa dem umra ji, mu dem toog si télé naa Abdou MC Niass soo ne pib ma génnee li ma yor, na ne pib rek. Xoolal façon tooñ yooyu noonu, nit di ko tooñ muy continuer biir Sénégal. Yéen, Ousmane Sonko li mu mayee mook Jomaay, li ñu mayee Sénégal dafa ëpp, wallaay lasim, parce que lii ñi ko war a faj mooy justice bi, te buñ ko fajut, li gën mooy lii ñuy def nii, téye leen, arrêté leen. Am na ñu naan bu demee taxaw ak juge bi dañ koy bàyyi mu ñibbi këram ak yu kenn xamul. Mais ba wóor na Alxuraan, gis nga lii buñ ko arrêté wul, ay gone yu ndaw nekk ci biir Sénégal, toog Sénégal di saaga ay kilifa, ñun danañ ko fajal suñu bopp. Te foofu lañ jëmoon. Dafa am lu ñuy moytu nag, mooy ku si dara xoos ñu ne parti au pouvoir ko laal. Ñun nakam bi ñu nekkee opposition lañ doon faj Macky Sall ak ñi ko wër, te duñ buuse met sàkkantumaa nag ñu dem ba nekk parti au pouvoir. Am réew du doxee noonu. Ku nekk naan Abdou Nguer dafa yor lim yor, lim yor na ko jox yaayam, ndax yaayam moo remplacé, moo ko remplacé xeex bi actuellement nii. Fu mu toll nii yaayam moo nekk si terrain, moo nekk activiste bi, moo ko remplacé, na ko jox lim yor mu génne ko. Ousmane ndagam ba mu wóor, ndagam fi mu jaar ak Sénégal yëpp ak liñ ko tuumaal lépp, Ousmane Sonko Boobu ba léegi mosuñ génne preuve. Benn Abdou Nguer bu gën a tuuti ñu naan dafa am lu mu yor. Li mu yor na ko génne. Toog si plateau bi ñu naan ay boo ko laalee, ay buñ ko laalee, xale bi duñ ko mos a laal. Ay xale yu ndaw, gone yu tuuti. Come on.
Aïssatou Diop Fall, barke Seydina Mohamed, man dama am problème comprendre man lan mooy sa mission. Parce que dinaa la wax benn affaire tey, sénégalais da ngay yaakaar ne yaa ngi koy imposer sa bopp, mais or que daf lay gën a bañ, parce que daf lay gën a xeeb. Même ñi la bëggoon par benn sax, am na genre wax yoo xam ne boo koy wax da ngay perte say nit te doo ko xam. Yow nan nga mën a taxawee tey devant tout le monde di wax ne Abdou Nguer dafa am yar?
Mais ko yaru la.
Dëgg la, ku am yar la.
Démb laa xamaat yaru Nguer. Ndax respect bi mu jox.
Comment tu peux dire ça? Abdou Nguer mi nga xam ne moo taxaw ne Sénégal moom ci boppam taxaw émission ne moom Sénégal moom moo fi gën a réew. Man moom réewande jërumaa jaay, ñëpp xam nañ ne Sénégal man maa fi gën a réew. Après yow nga ose taxaw ci télé di wax ne dafa am yar, dafa am lii, te moom moo wax ne man maa gën a réew Sénégal. Yow ki gën a réew Sénégal, yow nga ne moom dafa am yar.
En tout cas daal, li ma ci xam moom lenn kese la. Doom moom sa waay, échec gi mu ngi ca way jur yi. Bu fekkee say way jur dañ laa jur, jàngaluñ la alxuraan, jàngaluñ la France, amul benn éthique boo mën séyi la sa niveau yam, nga toog fa ba pare di saaga ñi nga xamante ni def nañ ba yor bac, yor lépp, yor ay diplôme, mën a jiiteem réew. Yow mënuñu laa dénk dara. Yaay booy, nii nga def da ngay yuuxu bay bëgg a dee. Ana tey ñi mu doon xeexal? Ñi mu doon xeexal ñëpp, ku si nekk dem nga nekk ci sa bopp. Moom tey moo ne ca kaso ba di son defaat na retour au parquet. Xam nga genre doom yi jur leen du mérite, coono la, parce que sa doom ji ni dëgg fa li muy dund dafa metti. Ñi muy xeexal amul luñ ko benn njariñ. Tey ñoom ñëpp kenn taxawul défendre ko, ku si ne sa bopp nga tal, ndax dëkk bi ngoon fàtte nañ ko ndax Covid bi. Du ñu yeewu tey gis ni diw mii nii arrêté nañ ko démb tey, ñu gis ni Baba Amdi yëkkati na 2 millions joxe ko am liberté am, ñu gis kenn ku jigéen ko joxe 50 millions am liberté am, ñu gisee ko joxe 150 millions am liberté am. Lépp boo ko boolee mu doon 202 millions ci am réew. Ñu bëgg a wax ak koo xamante ni saaga rek, sa doom amul benn niveau. Yaay booy, jëlal sa doom yi nga cadré ko. Abdou Nguer day saraxe boppam, réew mi amuñu jotam. Te gis nga ay vie dafa yomb ci internet bi, def vidéo rek nit ñi vie la encouragé la, sa waay continue, bonne continuation ak a yomb. Waaye bis boo duggee ci guuta ngay xam ni Sénégal boo tekkiwul kenn faalewu la. Te Abdou Nguer yorul dara, paas sax leer na ma ne yoru ko bu ko bu nii. Jàppaleel sa doom ji, sa doom ji amul benn niveau, mu rek la nekk nit, sinon boppam lay sonal, day baagante. Ndax gis nga ardo ñi ngi mëne beneen plainte fekk na ko mu risque 2 ans la war a tëddaat bu ko fa plainte ASER bi fekkee. Dafa métti na nekk nit, sa doom ji cadré ko. Yaay booy, gis nga yuuxoo tëb di dal, dara xew, ñëpp a ngi ci jàmm. Coono beeg ñett bi yàgg sa doomu ko yëg, ndax doom moom bu fekkee àddunaam lépp wër di yàqus gor kese la, coono dal na ko de. Abdou Nguer wër di yàqus gor rek la nekkee ci réew mi.
Abdou Nguer ak Pape Amadou Ndiaye Diaw moom nga xam ne nii moo yore woon comptam bi, fëgg nañ leen mandat dépôt. Abdou Nguer, fausse division de fausse nouvelle nañ ko toppee, maanaam wax lu dëgg ak séddale lu dëgg ci askan wi ak tuumaal nit ak yàq deru nit. Moom lañ ko toppee moom waa ji yi ñu jëm, parce que moom moo daan wax, waa ji di jël di séddale, yore comptam boo tuddee ko Abdou Nguer seul di ko séddale. Abdou Nguer moom jëmi boppam yoroon na ñaari compte. Abdou Nguer ñetti compte la tijji woon, jox waa ji benn, Abdou Nguer seul bi la ko joxoon. Moom Abdou Nguer mu yor Awa Nguer, moom Abdou Nguer mu yor compte TikTok Awa Nguer, yore moom jëmi boppam Abdou Nguer officiel. Ñu ci yàq der, di yàq der, Abdou Nguer di fen, di toog ci plateau yi di wax lu du dëgg, di tuumaal nit, di yàq der, waa ji di séddale, di jël vidéo di séddale. Moom Abdou Nguer moom tamit di mu jël vidéo di dagg di séddale. Mi ngi noonu, loolu lañ toppee Abdou Nguer jamono ji ñuy wax ak yéen nii. Abdou Nguer moom jëmi boppam démb bi ko enquêteurs yi jàppee di wax ak moom di ko laaj compte bi, dafa bañoon ne compte bi moomu ko, compte Awa Nguer beeg Abdou Nguer bi. Mais biñ ko naree noq, biñ ko jàppee nar koo noq carrément, mu xam ne caaxaan jeex na, dëgg des ci la leen wax ne compte Awa Nguer bi maa ko moom, Abdou Nguer officiel bi tamit maa ko moom. Mi ngi noonu, Abdou Nguer jamono ji ñuy wax ak yéen nii mi ngi mandat dépôt. Ba jamono neex nag, ba jamono neex ba nu ba ñu ngi topp ay enquête, parce que enquête yi lu ne mën na koo génne. Mën na am dañ koo joxoon ab xaalis, fayoon ko ab xaalis pour muy saaga Ousmane Sonko wala muy wax Ousmane, parce que Abdou Nguer moo taxaw fii wax lu leer nañ, moo taxaw ne ku ma jox 1 million ma saagal ko Ousmane Sonko, ku bëgg ma saagal ko Ousmane Sonko, boo ma joxee 1 million ma saagal ko Ousmane Sonko, premier ministre, en tant que premier ministre du Sénégal. Mi ngi noonu daal, mi ngi noonu. Abdou Nguer mi ngi mandat dépôt, moo Pape Amadou Ndiaye Diaw mii nga xamante ne nii moo ko daan séddaleel ay fenam, ñi ngi mandat dépôt jamono ji passé. Ba jamono neex nag, mën na noo dem nag fii ba 2040 ñu door laa ne ànd. Mi ngi noonu.
Salaamaaleykum Sénégal, neex na nag. Ah, ku ñuy jiñ ndëmm ngay soccoo yeelu liir. Waaye yéen Ab sàcc day fayal ab sàcc caution pour mu génn. Ku sàcc suñuy milliards ñu dugal ko ci kaso bi, moo fayal beneen moroomu sàccam 150 millions. Waaye yéen, man waaruwuma. Waaye Sénégal gi, est-ce que ñun duñ ko jaay, séddoo ko, ku nekk jël wàllam dem? Yow ñu lay jiñ dëmm, ngay soccoo yeelu liir. Ah waa, baax na ba mu sotti. Na xaalis bi génn rek. Ñun daal suñu denc yi ñu jëloon, suñu xaalis bi ngeen jëloon randal ko, na génn rek. Waaw, yow daal gis nga, boo joxee caution ñu jël ko teg ne, parce que dañ naan la sunu alal nga joxe. Léegi nga dem ne yoo yaay dangay fayal beneen moroomu sàccam ndeysaan caution pour kooku génn. Ah waa, baax na tayu saa. Merci rek. Sàcc ba fayal na moroomu sàccam caution, dégg ngeen. Waaw kay, may wax doomu Abdou Aziz Mbaye ji taxaw naan sama papa ku baax la. Yow ku ñàkk jom nga. Boo amoon jom dangay dem liggéey yor sa baay, waaye sa baay du jël alalu askan bi di la ci dundal, ngay taxaw di ko défendre naan ku baax laa. Ku ngappati nga la ponkal mu toll ni yow, yori jabar yori doom.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Fii de gisuma fi sama turu yaay, gisuma fi sama turu papa. Ay góor dëgg lañ ñoom, laaluwuñ ci xaalis bi, jegewuñ ko. La ilaha illallah. Li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata sitaa wa sayf. Lii de nekkatu arrestation, waaye ay rafal la moom lii. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sama papa nekkul woon communicateur traditionnel, sama yaay nekkul woon, jiitewul woon benn mbootaay, jiitewuñu benn association, te sama papa nekkul woon chef de quartier. Suñu ceeb bi sa dugg suñu kër. Suñu kër amuñu ci ceeb bi, amuñu ci diwlin bi, amuñu ci macaroni bi ak vermicelle bi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Keccet leen ñu ci li laalewuñ ci de, monsieur le procureur, laalewuñ ci.
Barke Seydina Mohamed, yéen patriotes yi, gën leen a am fierté seen bopp, surtout patriotes yi nga xam ne ñoo doon wàcc ci terrain bi, ñu tëj leen kaso, ñii un an, ñii 2 ans. Barke Seydina Mohamed, dañoo tëdd kaso pare pour xoolal pour dugaat ngir réew mi. Mais sàcc yi kaso rek lañ ragal. Gars yi, dégg naa ñoo ngi génn milliards milliards yeeg millions yi. Kii ñu naan Ngom ñaa, dégg naa 150 millions la teg ci table bi pour ñu génne ko liberté provisoire. Dégg naa ñu si bari ñoo ngi commencé di fay si dossier fonds Covid bi. Mais enquêteurs yi, dégg naa dañoo bañ, parce que chef de gang yi, maanaam bande yi ñi sàcc ay milliards, ñooñu lañ bëgg a jàpp, parce que bu ñu leen bàyyee duñ am piste. Bu ñu eggee si ñoom mooy ministre yi, xam nga ñi ay.
Salaamaaleykum. Dossier bii nag bëgguma cee dégg ay présomption d'innocence ak ay caution. Mansour Faye, même bu cautionné woon Miami wala New York sax, nañ ko door ci kaso bi. Kii tëj lañ koy def, récupérer xaalis bi, door ko perpétuité. Marème ñëw, Marème ñu jàpp, bu ñu jàppee Marème dafa ñëw. Mansour mi gros poisson la de. Alhamdulilahi rabbil alamin, machine ba déclenché na.
Maanaam yéen mbëri moom, yéen mbëri, maanaam yéen mbëri, li leen dal, barki rasulilahi, risque dëgg dëgg moo dal mbëru Sénégalais yi. Maanaam nana nga mën a jëlee ab doomu aadama, xam nga la association des lutteurs, nga def ko mu doon seen porte parole, yor seen voix, te ki ngeen jox mu yor seen voix sax mënta lijjanti boppam, ba pare bëgg leen a lijjanti di leen waxal. Barki démb la toog di corriger ministre des sports, naan ak arrogant bi di jël nit ñi, naan ay affaire de nii la laamu doxee. Tey anamu? Ndeke waa ji moom, moment bi ñu koy wax ni ko 15 millions lañ la war a jox, 10 millions la jot. Ba pare nee na maanaam même identifié carte d'identité bi ñu wax ak yooyu noonu, moom li mu signé moom 10 millions la, moom lañ ko déposé, te moom dugal na ko fi mu ko war a dugal. Ah, ba pare 15 millions moom lañ ko fixé, moom lañ ko jox. Xam nga moom mu jot 10 millions, te moom xamul sax maanaam ndeke vérifié wul sax. En tant que intellectuel di toog ci télé bi, nga ni yow jàng nga, yow ñëpp yaakaar la, jox la seen kàddu, ndeke yow sa bopp sax yow yaa gën a lëj ñi nga jiite. Yow ñi nga war a lijjanti yaa leen gën a lëj. Yow xàmmee woo sax sa numéro carte d'identité, xàmmee woo dara, da nga doon talax talaxi rek. Ba pare yow nga toog fekk ku jàng ba yey këyitam, ñu yëkkati lu toll ni ministre des sports, yëkkati ko dénk ko, ah, dénk ko wàllum culture, dénk ko mu chargé wu ñaar la ñett la gàddu xaw ma ci ndoddam yépp mu koy doxal normal. Yow benn rek lañ la dénk, maanaam porte parole kese. Ah, mënoo xàmmee sax sa signature, mënoo xàmmee sax maanaam sa pièce d'identité rek, mënoo koo xàmmee, mënoo koo maîtriser. Ah, ay këyit document ñu jox la ko, 15 millions ne ci, ngay xoole bañ di lay verser ab 10 millions, mënoo xàmmee sax maanaam affaire bi lépp basé wu ci fraude.
Yéen bëri yéenay xool nag mba xam ki ngeen jox seen porte parole moo doon corriger démb ministre des sports bi nga xamante ni gàll nañ lu mat ñett ci ndoddam te yëpp mu ngi koy doxal, yëpp amu benn amu ci fay. Barki démb la inauguré Léopold, coow xewul bal tàkkul. Yow benn rek lañ la dénk, yorool ñu suñu kàddu. Yow ndeke sa bopp rek yaa gën a lëj.
Salaamaaleykum gars yi, maa ñëwaat rek. Ah, man de nguurug Seydina Ousmane gii yàgg ngeen a def lu ñu neex de, waaye lu ñu neexe nii ngeen ñu defar 3 fan yi moom, non, gëm naa ni defaguleen lu ñu neexe noonu. Waaw, association bi fi taxawoon, association ànd sàcc alalu sénégalais yi, jàpp nit ñi di leen fat ci kër yi 20 heures, ku génn ñu wulli la ba nga nooy, bolake dem beeg dikk bi, kenn mënta dem, kenn mënta dikk. Ah, nërmeel économique bi ni feebar feebar fekk na wóote sàcc alalu askan wi lañ ci jublu woon. Sëñ bi, xool lii lan moo ko gën a ñaaw. Da ngay xool ni doon pasar pasaree alalu sénégalais yi. Képp koo yaakaar ni bokk ci nag, ndeke ci la. Waaye na leer rek. Waaw, sunu milliard maye wun ko, saraxe wun ko, abale wun ko, nan ko génne. Waaw, ndax réew mi daa war a weesu fii mu toll de. Waaw, képp kun faral nga dajale say nit di pasar pasaree alalu sénégalais yi moo fi war a jeex. Ñun bu nu amul woon Seydina Ousmane, xam man nan la réew mi di mujj. Dañuy continuer di sàcc sunu alal, di continuer di ñu tegi dil bakkañ bakkañ. Lii na leer de, na dem ba kaabu, amul kenn kun ci war a bàyyi na képp ku ci mos na am leen teeg yoon.
Sénégal jub jubal jubanti leen woote de. Képp koo xam ne da nga am mbokk moo xam ne ci état bi fi nekkoon la àndoon, boo xëyee gisoo ko, boo demee biib da nga koo fekk, sàcc yëpp ngi foofu.